Waxaat ko fii, Yàlla ne man mii maa ko def. Mbindeef yi, li fi am, li fi nekk lépp, lenn lu ci nekk, lenn lu ci nekk dafa am ba pare ñu doog di ko wax. Waaye wax ji mooy xamle kan moo jëf-jëf ja woon. Kon wax bi lu muy bari bari yépp ngir ñu ci fàttaliku ki nga xamante ne mooy aji def ji la. Kooku nag dafa am ku mu yónnee, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bam ko yónnee nag, dafa wax lim ko jox. Bi mu ne: "Wa ma arsalna min qablika min rasulin", lan la ci teg? "Ila nuhi alayhi annahu la ilaha illa ana fa'buduni." Nous n'avons envoyé aucun messager à qui nous n'avons révélé point de divinité à part Allah, adorez-moi donc. Kon ndekete bu ñuy jaamu Yàlla, baatu laa ilaha illallah mooy jiitu, ñu doog di jaamu Yàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, laa ilaha illallah dañ ko doon wax loo nit pour mu dugg ci l'islam. Xoolal ñaareelu xaaj dafa wax yonent bi ne ko: "Fahlam annahu laa ilaha illallah." Waxu ko qul, daf ko ne: "Fahlam annahu laa ilaha illallah", xamal laa ilaha illallah. Kon ndekete laa ilaha illallah dañ koy xam. Ñi nga xam ne dañoo def science yëpp xam nañ ne cellule bu nekk am na poids, waaye poids wu laa ilaha illallah dañoo wax ne dara attanut ko. Te suñ ko bindoon ay junni, moom baatu laa ilaha illallah, buñ ci bindoon ay junni nga dugal ko sa poos bi du diis. Moom baatu laa ilaha illallah, suñ ko doon wax fii di ko wax di ko wax, du tax caméra yi yëngatu. Waa léegi li diis ci baatu laa ilaha illallah ba mu gën a diis adduna bi yëpp, fu mu nekk? Laa ilaha illallah 12 araf la. Jëmmi doomu aadama, buntu yi mu am ngir mu moyee ko Yàlla, buntu yi mu am ngir mu jaamoo ko Yàlla, 12 araf la. Soo dalee sa bopp bi jëm ci sa suuf tànk bi, da nga xam ne 10 buntu la ak ñaar. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf koo bind, mu ne: "La vie et l'œuvre du prophète alayhi salaatu wasalaam." Yonent bi dundam yépp mooy mu jox ko Yàlla. Mooy li Sëriñ Tuubaa waxoon, mooy: "Man du ma jëm ci kudut Yàlla, wa maa li xayrillah aw du ma siiru." Du ma jëm ci kudut Yàlla,